Gannaaw édition bu am solo foofe ca Montréal, Festival international de lutte sénégalaise dëgmal Europe ca Dojo bu Paris. Le 2 mai lay nekk ak Buzz Pro ànd ak Eric Favre Invest. Cosaan, doole, xam-xam, technique, lépp dina am foofe ca Paris ak jàmbaar yi nga xam ni ñoo di jàmbaaru làmb ji. Waajal leen bu baax a baax ngir seetaan bi la xare foofe ca Dojo bu Paris. Ci combat yi di nga am Petit Lo, Bulldozer, Gris 2, Moussa Ndoye, Bou Siteu, Ousmane Toucouleur, Thiatou Yoff, Ralph Konar, Oboli, Ordinateur. Lii nag moo di combat yi laata combat bu mag bi ñëpp di xaar, Gris Bordeaux, Siteu. Waaye festival bi du fa yam, dina am ci teewaayu Modou Lo ak le roi des arènes Sa Thiès mi fa war a amal seen face à face bu mujj. Lamb bu Sénégal war a am foofe ca Dojo bu Paris le 2 mai. Bu ko kenn wuutee, taarix bi dafay wëy.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Mais Baye, fi nga dóor kawe na de. Mais Baye, lan nga mën a toogee nit ñi taxawal combat bi, waxoo ko ba ne jur plateau?
Waaw Lamine, lamb xam nga lamb moom à chaque fois nii lay taxawee. Ah, li nit ñi di foog ak li am mënu nekk benn. Te ñun ay promoteur la ñu xam ne ay promoteur événementiel lañ. Li nit ñi di yaakaar ak li am à chaque fois nekkul benn. Combat bi bi mu jeexee bëre bërki dem ak léegi, dimanche la Ada Fass bëre, bi ba stop la Sa Thiès bëre. Léegi nag da ngay bàyyi amateur yi choisir, mais ku gis Ada bërki dem ñu def stade bi, Sa Thiès def ko stade bi, nga xam ne combat bi combat bu jaadu, combat bu raisonnable la. Ba tax na Yàlla dogal nañ Albourakh décroché na ko, ñu ngi seen loxo, ñu war ko bëre ci saison prochaine, incha Allah.
Négociation bi, Baye, ndax yomboon na ak Sa Thiès? Ndax da ngeen ne négocier ak moom avant muy bëri ak ki nga xamante ne, wala boog avant Ada Fass di bëri da ngeen négocier ak Sa Thiès?
Non, pour dire vrai nag, Sa Thiès bi mu bëree ba pare lañ commencé négocier. Bi Ada Fass bëree ba pare sax, depuis bu mu bëree ba léegi gisante nañ fi, gisante waat, mais waxuñu ci benn combat. Dañ ko doon bàyyi muy savouré, di seet ay mbokkam, seet ay nitam. Bi mu paree ñu waxtaan ci bi Ada Fass bëree ba pare nag lañ toog waxtaan. Ndax combat bi xawoon waxtaan bi jël na temps, parce que dimanche la bëree ba dimanche léegi mu ñëwaat. Waxtaan nañ nag ba tombé d'accord. Xawoon na am tuuti jafe-jafe tuuti rek, mais ci côté xam nga combat bu mag buy taxaw faa muy indi bruit tuuti.
Mais jafe-jafe côté prix la woon, côté adversaire bi la woon, wala lan la exact?
Non, côté prix rek lañ doon négocier, yokkaat xool yi, xoolaat affaire yi tuuti pour yéegalaat affaire yi tuuti. Te c'est normal. Ah, roi des arènes, da ngay xam ne roi des arènes nga, am na yenn prix yoo xam doo ko mën a bëre, te am na yenn actes yoo xam doo ko nangoo def. Mais nit ku ne da nga koy nangul mbiram rek, fekk si ko ci li nga bëgg pour mën a sauver combat bi quoi.
Ñaari combat royal bi amoon le 5 avril ak bi nga xamante ni moom la ñu war a dundaat deux saison 2026 2027, ban moo gën a seer?
Waaw, ragal naa bi ñu jugee moo gën a cher nag. Bi ñu jugee moo gën a cher. Xam naa bi ñu jëm tamit, soo xoolee ni mu démarré nii bala muy jeex, mën na cher wala mën na ko romb.
Liggéey bu rëy bu ngeen ci defoon aussi ci combat royal, parce que combat royal pour man noonu la war di demee saa su nekk. Ndax yéen ci liggéeyal wala dinañ dundaat dàq ak lu ëpp luñ dundoon?
Non Lamine, wàcc moom dootu amati, parce que lu lay wane di wàcc rek, bu ñuy départ combat royal, fu ñu ko départ woon Canada, bii bu ñu ko déparé bi tey Paris lañ ko nar a déparé tey.
Moo la wax ni combat bi du wàcc, day gën a yéeg. Parce que bii boo xoolee dañ dem ba ci biir yu bari dab ñu ci, te incha Allah bii di ñëw mooy gën a doy waar te bi ñu weesu. Ci côté yëpp nag, ci côté professionnalisme, ci côté événementiel, ci côté déco, ci côté yëpp. Bii nga am na surprise yu mag a mag yoo xam ne bëgg nañ ko ci def, am liggéey bu mag bu ñu ci bëgg a def boo xam ni ñëpp lañ ci àndal nag, tijji bunt yi ñu waxtaan ci, képp ku ci am idée, képp ku ci am xalaat, ñu liggéey ci ak yow liggéey bu tegu ci yoon, bu jaar ci yoon, parce que ay ñaari jeune lañu, ñaari nit yu populaire lañu, ñaari mën yu déroulé lañu, ñaari nit yu mën événementiel lañu. Promoteur bi tamit boole ci mën événementiel, xam nga vraiment bii du yomb, bii moom mooy gën a doy waar bi jógee, incha Allah.
Ok, ci ban mois nga ni ko bëgg a dëgg? Novembre, décembre wala Janvier?
Octobre waaw. Diggante novembre wala décembre, ñaari date yooyu lañ ko bëgg a def. Comme combat bi day soog a taxaw, après dañ ci waxtaan ak kilifa yi ak partenaires yi ñu xool. Mais incha Allah man li ma jàpp bëgg ko novembre wala décembre, ñaari date yooyu lañ ko bëgg a def.
Dégg nañ aussi ni Albourakh bëgg nañu tëgg mois d'août, loolu fan nga toll ak yan mbër nga bëgg a tëgg?
Lamine, pour dire vrai, man sama saison tijji naa ko, tëj naa ko.
Ah, tëggaatoo ci saison ren bi?
C'est-à-dire tijji naa bu 2026 2027.
Non, non, saison bi ñu nekk laa wax.
Saison bii ñu nekk, am naa beneen date, mois de juillet laay, mois d'août.
Waaw.
Le 11 août maay tëgg.
11 août.
Combat bu mag laa ci tëggaat. Mais bu déwén bi laa lay wax, damay ne tijji naa, tëj naa. Loolu nag dafa laaj.
Non, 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 bu déwén bi moom tijji nga waaye dañoo woo. Benn combat.
Waaw, loolu Loolu mu ngi suñu kanam.
Ah.
Su ma nee tijji naa, tëj naa rek, mooy mu ngi suñu kanam.
Su ma la déggee, Baye Ndiaye am na yeneen combat yu ñu taxaw.
Yoo xam ne pare presque taxaw na yooyu pour saison déwén, incha Allah.
Ñi war a bëre dimanche, ndax Albourakh moo leen di tëgg? Ñi war a bëre dimanche diggante Diop
Waaw, bëgg naa ci, ah, ñooñu bëgg naa ci tamit, bëgg naa tëgg. Parce que promoteur moom bépp mbër buy mobiliser, mbër yëpp sax, ah, bu mobiliser wu bu mobiliser man da ngeen di bëgg. Man mbër yëpp bëgg naa leen tëgg, ah. Mais en tout cas daal mooy li ma la wax, tijji tëj laa def.
Est-ce que mën nañ xam, mais Baye moom du sawar sax di wax ay cachet, mais Baye, yow ak li ngay woote instant bi, professionnalisme bi ngay woote, transparence, cachet yi aussi Baye war nañ ñu jot nañu koy xam.
Bii baa dinañ ci dem, bii baa yii dinañ ko waxtaanee. Dinañ wax cachet yi, dinañ wax fi mu jëm ak budget yi ci dépassé. Parce que c'est normal, ah, àdduna booy avancé da ngay avancé ci lépp. Mais en tout cas daal da nga may njatt nii rek, mais nañu bàyyi affaire yaa ngi suñu kanam, dinañ gën a waxtaan comme ñu demoon Canada, bu ñu demee Paris ñu demaat ci rue yi gën ko waxtaanee waat rek, incha Allah.
Contrat yi ngay defar bii baax, ndax dañ ci boole contact? Parce que bu njëkk doon nañ ko gis, gis nañ fi combat royal Gris Bordeaux ak Yékini ak yeneen combat, mbër bi day may presse bi contact.
Contrat bi ma signé ak Ada Fass nii.
Waaw.
Musuma ko signé ci àdduna. Ci béton. Ci avocat lañ ko signé devant l'huissier ak ménagère am ak avocat bi. Ñu signé ko, def ci clause yëpp la ci def. Même man def na ci yoo xam ne man su ma tooñee man daf may dal, yat bi daf may dal. Parce que avocat bi ba ñuy waxtaan mu def ci benn clause boo xam ne pour moom bu defee fautif, mu ne ma nag bàyyi mënu ma def su mbër mi defee fautif, yow boo defee fautif. Moo lay wan ni kon ñun ñaar ñëpp ñoo ko partagé. Man su ma ko tooñee am na droit dama koy fay, moom su ma tooñee am na droit dama koy fay. Moo lay wan ni clause yëpp a ci biir, muy yi ngay wax, shooting yi, contact yi, c'est-à-dire blouson yi, survêtement yi, ci wàllu préparatif am, ci wàllu interview am. Dañ koy gën a yaatal, dinañ la ko jox nga lire ko, nga xool xam ne lii tey lu tegu ci yoon. Te moom vraiment bi mu ñëwee def nañ ko plus de 2 heures de temps ci discussion pour muy lii. Moo la wan ni Ada léegi mature na, mag la, kilifa la, ànd na ak ay nit. Parce que bu ñu da nga koy jox rek mu sëgg see, mais bii xool na, xoolaat, yëre yëraat. Soo xoolee image yi ko ci gis ba tegu na lépp ci yoon, ba xam li muy signé, xam li mu war a def.
Ok, combat Modou Lo ak Sa Thiès, bari na yéene boo ci amoon ci liggéey, am na loo xamante ne mujjewul sotti parce que ni ñu demee Canada noonu nga bëggee woon ñoom aussi ñu dem France, dem Italie, da nga bëggoon diaspora bi gis seen bopp bu baax a baax. Nga war a def présentation le 2 mai Ada Fass ak Sa Thiès, ndax amaan nga yéene ci réew yi nga xamante ne bëggoon nga fa yóbbu Modou Lo ak Sa Thiès nga yóbbu leen?
Waaw, sànq maa ngi koy wax ci plateau bi. Xam nga Sénégal chaque jour dañuy créer ay problème, ñu créer ci dara média. Man waxuma la ku dul Modou Lo sax maa moom problème. Liggéey bi dañ ci war a def jaamu Yàlla, man du ma ci lebale bor, du ma ci fay bor. Bëgg dara wala ma yor dara lu tax ma xeex, lu tax ma xuloo, du ma ko def. Modou suñu frère la, dañu waxtaan ak moom ba d'accord pour dem Paris, waxtaan ci ak Sa Thiès. Mais li ma wax sànq, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Dem na ba ci biir, xam naa ne sentir pour dem, mais dañ ko koy accepté. Dem Paris ak toog fii, damay jàpp ni benn la. Comme ni ñu ko defee woon Canada, waroon ko defee Paris pour wane say supporters, wane diaspora bi, ñi xam dañuy jënd code yi. Am na Sénégal yi nekk ci Paris mënuñu ñëw, am na ñoo xam ne bëgg nañ ñëw mais ñëw yombul. Mais suñu gisee Modou Lo ñëw foofu, Sa Thiès ñëw foofu, loolu dañ ciy dund, dañ ciy neex. Ba neex boobu lañ ciy bëggoon def, mais Yàlla dogalu ko, mais alhamdulilah amuñu ci benn détail wala benn problème.
Mais Est-ce que xam ngeen ci yenn condition
Non, am na yu ma wax, mais yooyu du lu ñuy wax ci ay média ak yooyu. Dañ ko koy accepter, nangul ko ko. En tout cas du problème mu xaalis, du ñu am ci, duñ ci am benn détail. Dinañ jàpp jour fii Ñu nekk ñu def fi dernier face to face bi, Sa Thiès ñëw, moom mu ñëw, ñu def point final. Ku ci nekk li ñu waroon ak yow ñu jox la ko. Tijji beneen phase nag muy le 2 diggante Ada Fass ak Sa Thiès, ñu war a dem Paris jàkkaarloo fa jàkkaarloo bu mag a mag.
Pour yow, li naroon a am dernier face to face wala présentation, ban moo tax?
Waaw, ñaari ko neex ah, mais boo xoolee nag lu bees mooy dàq chaque jour.
Neex na waaye bii neex na.
Waaw, bee neex na waaye bii neex na de.
Mais bàyyi bàyyi, waaw, parce que dañu bëgg mu leer rek quoi. Communiqué bii nga gis moom lañ lire. Mbër mi daf ne da ngeen def seen yëf ba mu sotti di ko publicité bu nekk te tàgguwu leen ko. Loolu il faut nga indi ci ay leeral ci liggéey bi ngeen di liggéey, ndax par exemple jaadu na ngeen jël image yu doomu aadama di ko taf depuis 15 jours, moom mu jékki-jékki xëy un bon jour ne da ngeen koo def te tàgguwu leen ko? Loolu tamit yoon sax mënoon na leen ci fekk. Est-ce que noonu la demee?
Mais est-ce que yoon mën na leen ci fekk? Parce que ñun moom.
Man contrat bi ma am ak moom ah.
Moom laay laaj.
Contrat bi ma am ak mbër yëpp.
Waaw.
Am naa droit utiliser image am dès que ñu signé contrat bi an un an lañ ci am droit. Te bi ñu signé contrat bi léegi un an jotagul. Te lu jiitu loolu, man ci boppam maa yëkkati sama téléphone kooku ne ko: Modou, dañu war a def nangam ak nangam, pare nañ ko defee. Mu ne ma bàyyi, d'accord déjà. Kon loolu lu ma sañ def la, lu ma am droit def la. Mais xam naa nag moom communiqué bi leen ko neexee, mooy li ma wax sànq rek, dara lu ci am problème lu ci am. Koo jël affiche am taf ko ci ay oto, taf ko ci ay camion, taf ko ci ay panneau, déggoo ci benn détail. Affiche bi génn na bu yàgg, déggoo benn coow. Ba ko événement bi def une semaine bi commencé dégg coow. Yooyu yëpp duñu yàqal dara, dañuy focus rek na liggéey te xam ni du yàq dara, incha Allah. Jaajëf.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله.